Jaajëf sama gaay yi internet yu sportif yi, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ngeen di woy di abonné ci chaîne bi, di tamit aimé vidéo yi. Gars yi, bu leen koy fàtte, lu am solo la. Tey ci mardi bi, à partir de 18h45, Chelsea bu Edouard Mendy bi ak Kalidou Koulibaly dañuy daje fekk ji Southampton. Match boobu nag, gars yi, Kalidou Koulibaly bi nga xam ni bokku woon seen match bu mujj bi parce que dafa amoon carton rouge contre Leeds United, Kalidou Koulibaly dina def son retour, dina ñëw. Ki nga xam ne mooy entraîneur am moom Thomas Tuchel wax na ko, nee na tey sunu match contre Southampton, gaynde gi nga xam ne moom mooy Kalidou Koulibaly dina ci bokk, moom dina def retour am. Nee na nag Kalidou Koulibaly joueur la boo xam ne bu énorme la pour moom, joueur la bu am solo la pour Chelsea. Moom nee na gis na ni déjà moom Kalidou Koulibaly mu ngi jël benn niveau bi ci club Chelsea bi, parce que Kalidou Koulibaly leader la, lu rëy lay def foofu ca nga xam ne moom mooy Chelsea ci entraînement bi. Moom nit ku am personnalité la, nee na nit la koo xam ne ku fantastique la moom. En tout cas nee na moom kontaan na ci Kalidou Koulibaly parce que ni muy comporté woo ci groupe bi vraiment nekk na loo xam ne lu ko neex la, ni ma entraîné maaye, parce que qualité la yoo xam ne moom Kalidou Koulibaly dafa baax ci loo xam ne moom mooy équipe bu Chelsea bi. Moom daal en tout cas tàgg na ko, nee na dina ñëwaat ci groupe bi contre Southampton. Moom Thomas Tuchel moom waxul boppam ni moom parce que day ñëw, parce que match bi passé yëpp bokkuñu woon, moom dafa jëloon carton rouge moom Thomas Tuchel, match bu metti bi nga xam ne doxoon na ci digganteem contre Tottenham. Foofu nag gars yi, ci Premier League bi fa la ñuy ñëwaat ba léegi. Entraîneur bi nga xam ne moom moo Scott Parker, te nga xam ne moom moo yoroon bi de saison bi, ay score yu rëy lañ ko dóor, mooy 4-0 contre Manchester City bi, 3-0 contre Arsenal bi ak 9-0 contre Liverpool mooy matcham bi passé. En tout cas daal moom dafa ñàkk chance dajeek équipe nekk yoo xam ne ay ndaanaan lañ ci Premier League bi ci première saison bi. Waaw, moom daal boole moytul Gerrard moom moo ciy topp, parce que Gerrard moom supporter yi nga xam ne moom moo nekk foofu ci Aston Villa ñoom kontaanu dara ci moom, parce que moom dafa tegle ay contre performance. Moom Aston Villa amagul na trois défaites ci banc Aston Villa. Ñi nga xam ñoom ñoo Aston Villa ñi ngi ci 15e place bi foofu ci Premier League bi yëpp. Yenn supporter yi déjà ñi ngi wax ni Gerrard moom amul xam-xam, nañ ko dàq, nañ ko jëlee ci banc Aston Villa bi. Jeune milieu terrain sénégalais bi nga xam ne 18 ans la am, muy Pathé Mboup, nekk foofu te Standard de Liège, Belgique. Moom nag dafay jógee, gars yi nee nañ Olympique Lyonnais daf koy signé. Nee na nag bu demee foofu ca France, moom Pathé Mboup dinañ ko signé ci contrat boo xam ne ci 2 ans lay toll. Bu dee Ibrahima Wadji, moom attaquant sénégalais bi nga xam ne ca Qarabag la nekkoon doon fa def ay jaloore, comme ni leen ko waxee, moom nag ñi nga xam ne ñoom ñooy Saint-Étienne ci Ligue 2 française boobu foofu lay signé, officialisé nañ ko. Waaw, moom signé na foofu ca Saint-Étienne moom Ibrahima Wadji. Bu dee joueur bi nga xam ne moom mooy xam ne Chelsea la nekkoon, jóge fa demoon Arsenal, mooy Willian, joueur brésilien boobu. Moom nag dafa ñibbi woon foofu sa Brésil. Financement nag mu daal di moom moo nekkoon Atlanta, mu nekkoon Romero, mu nekk Romero. Romero nag gars yi Tottenham signé na ko ba officialisé ko ci somme boo xam ne 50 millions d'euros la toll, moom lañ ko jëndee moom Romero. Moom day signé foofu ca Tottenham bu Pape Matar Sarr ba juin 2027. Bu dee nag gars yi mbirum Cheikh Ahmadou Bamba Dieng bi nga xam ne fi mu toll nii ub na bopp sénégalais yi, parce que mercato bi gars yi li ci des bareetul, mën na ni moins de 48 heures la. Ñi nga xam ne ñoom ñooy Olympique de Marseille, am na ay médias yoo xam ni le 10 Sport moo ko bind sax, nee nañ jot na offre bu toll ci 11 millions d'euros pour Bamba Dieng. Moom nag leeralagul ban club la. Moom nag d'après ni mu waxee, moom Lorient la war a doon daal wala Nice, parce que ñaari club yooyu nag ba léegi bëgg nañ Bamba Dieng. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy Lorient ba léegi ñoom ñi ngi négocier ak Olympique de Marseille. En tout cas gars yi mën nañ jàpp ni Bamba Dieng bu fekkee daal mbir mi ngi dox bu baax, mën na jóge foofu ca Olympique de Marseille dem foofu noonu ca Lorient. Nee nañ daal 11 millions d'euros moom la Marseille jot pour Cheikh Ahmadou Bamba Dieng. Waaw gars yi, loolu la leen indiloon, di leen wax ngeen wéy di abonné ci chaîne bi tamit di aimer di leen.